Na ba tegal 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias ci xibaar marax yi tey jii ci aljuma ji. Bokk na ci la ci gën a fës, 13 doomi aadama yi ñàkkoon seen bakkan nëgë ni daaw la woon. M2D ñoom nag daal ña ngay woolu fa mbaxana doone benn ci nu mu gën a kawe, ndax ne ñu indi ay leeral ci mbir moomee. Dañoo gis ak tekk tekkaaral ak nguur gi. Ñoom kuréel googile doon fàttaliku doomu Sénégal yi ñàkkoon seen bakkan ci manifester yi amoon diggante Ousmane mbiram Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Maanaam bëccëgu wàcce kaamil la ñu amaloon fii ci Ndakaaru ak li ko wër. Lu jëm ci wàllum wérgu yaram ca centre hospitalier régional ba nekk ca Ourossogui, fi mu ne ni daal Fanta Siro am na fa. Bu weesoo mbiccoo mbaaloo gi, xëy nañ amal toogaanu ñaxtu. Ñi bokk ci SUTSAS ñoo amal li ni mel ba noppi itam lu jëm ci xabaar mu aju ci wàllu wérgu yaram dinu ko tëyee ne duñu ko joxe. Amaloon ndaje ak taskatu xibaar yi foofee itam ca diwaanu Saloum. Coow am na fa lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak secrétaire général bu CNTS section bu Kaolack, Abdou Ndiaye. Moom daal la mu gis ne lu jëm ci wàllum payoor yi daf cee am ak yeex. Lu ci mën a am, ñamu joxañ baaraamu tuuma tontu nañu ba noppi itam jël yeneen i kàddu gàll ko ci ndoddam. Lu jëm ci ciment bi, xam ngeen ne nguur gi defoon na ci ay jéego ba njëg gi ñu yamale woon ko fenn. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci yëngatuñ ci mel ni Dangote, neenu bu nu moytuwulee njëg googee mën nañu ko xoolaat, ndax ñoom jafe-jafe la ñuy dund. Bokk na ci la ko waral guerre muy fitna gaam ca Ukraine tax na ba ciment beeg nanu ko daal soxlaa ci réew mi, bu ñu moytuwulee daanu ko yokku. Ñi yor nag wàllum jënd ak jaay ne yokku mënta am, ndax niñ ko doon waxee ci presse bi loolee ñoom fi mu ne nii mënaguñ caa waxtaane waa service du commerce, ndax nee ñu bala ñoo yokk njëg faw ñu wax ak kilifa yi, bu ko defee ñu xool njëg gi nga xam ne mooy nekk njëg gu bees gi. Loolee dénk nañ ko Pafara ñi. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxee lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Ziyaaraat leen bu baax ci aljuma ji, rafetloo te ànd beeg kóolute bi ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy dooree ak nanu ko junjee naga ni daaw mooy weeru mars bi, 13 bakkan desoon na ci fitna gi amoon ci réew mi. M2D ñoom nag nee ñu daal ña ngay xool ca kuréel yi toppatoo lu jëm ci wàllum àtte ci àddina wërngal këpp yu gën yee mag, ndax dañoo gis ne daal mbir moomee nguur gi da caa am doxalin bu nu rafetluwul. Ñoom docteur Cheikh Tidiane Dièye ak i ñoñam amaloon nañ itam bëccëgu wàcce kaamil jagleel ko doomu Sénégal yi ñàkk seen bakkan. Ci fàttali, Ousmane Sonko la Adji Sarr yëkkati woon ay kàddu teg ko ci ndoddam ne da ko sàkku daal, yooye moo indi woon mbir yu ni mel. Duñ ci sori, dañ ci ànd ak Mamadou Fall ak Pape Sangone Mbaye ñoo fa toogaloon Télévision Futurs Médias.
Benn at ba mu jàllee te ba léegi dara leerul ci 14 doomu aadama yi nga xam te ne ñàkk nañ seen bakken ci événement mars yu 2021 yi. M2D nag daal di amal bisub ñaan kon di fàttali ni dana jël dossier bi boo moytul yóbbu ko bitim réew.
Bàyyi un an at di xaar di seetlu, bàyyi nga li nga mën a bàyyi, délai bu raisonnable la. Waaye gis nañu ni war na li mu waxoon sëriñ bi, weddi na kàddoom. Ñun nag li nga xam ni tàmbali woon nañ ko ci liggéey bi, maanaam képp ku def ñaawteef, vidéo yi, photo yi, image yi ak témoignage yi nga xam ne jël nañ ko dem wax ak famille yi, ñu wax ñu ni ñu dunde mbir mi, dossier yooyu yëpp ñoo ngi koy constituer. Commission judiciaire bi nga xam ne taxawaloon nañ ko dana ci lëkkaloo ak avocat yi, waaye itam ak ñoom Amnesty International ak Ligue sénégalaise des droits de l'homme ak bépp kuréel boo xam ni ñoom politique guñu waaye bëgg nañu mbir mi leer, bëgg nañu justice def ci liggéeyam. Danañ leen jébbal li nga xam ne lépp loolu la ñu yor pour ñu liggéey ci ensemble. Su ko defee ñun itam ñu jël yooyu dossier continuer ci au niveau international li ñu waxoon.
Fàttali ni ab mémorandum bu defoon 10 poñ jébbaloon nañ ko xalif général des Mourides, waaye Aïda Mbodj lu mu jàpp rek moo di président Macky Sall respecté wul ay engagement am.
Li ñu fi lim yépp ci ñi ñu war a faj, ci ñi ñu war a dàmp, ci enquête yi ñu war a def ak lépp li nga xam ne lim nañ ko ci mémorandum bi nga xam ne moom lañ joxoon sëriñ bi, muy lu jàmp, ndax yaakaar naa ne ñaari nit suñuy wax, ah, kenn ki nga sant ko li nga koy sant ba nga ko digalee ca saasa la def la nga ko sant, te moo ne yombul woon de.
Ba tey M2D yokk ni force de frappe ba ñu amoon ñu ngi ko am ba léegi.
Ak ni ñu mën a dégloo, waaye itam ni mën nañoo faj, te fu ñu nekkoon daaw ren la raw nag, ak loo ci mënti dégg wax dégg.
Lu ñu mënti am faaw ñu xaar kon dellu si émissaire xalif général des Mourides boo xamante ni mën naa Wane taxawaayu M2D ci fan yi ñu dëkkmal. Ñuy laaj rek ndax Sénégal dafa nara duggaat ci violence.
Modou Fall, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Des ba tey ci xibaaru marax yi, lu jëm itam ci wàllu wér-gu-yaram, coow lu rëy ma nga am ca bërëbu fajukaay ba nekk ca Ourossogui. Mbicco mbaalo gi dem na ba àgg ci xëy amal toogaanu ñaxtu. Ne ñu itam ay doxi ñaxtu dinañ ko am ba noppi. Ñoom ñi yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram, lépp lu jëm ci xibaar ak ci seen ab liggéey dañu ko téye. Amaloon ndaje ak taskatu xibaar yi, ka fa jiite sax SUTSAS moom daa mel ni daal dañu tekki ndombal tànkam ca la mu yoroon, waaye ne dara xeex bi duñ ci dellu ginnaaw. Matam dañu fay fekk Ali Bandel Niang.
Coow laa ngi wéy dina kur ci centre hospitalier régional bu Ourossogui, diggante yenn ci way fajkat yi ak directeur bi mu ngay wéy di gën a ñagas. Directeur bi nga xamante ni syndicaliste yi bokk ci SUTSAS dañ koy tuumal ni dafa ñëw yokk ay primam, bàyyi leen ci gannaaw ci jiite SUTSAS ci biir hôpital bu Ourossogui, te ne SSI bi dañ ko mujj sax relevé. Boobu ba léegi nag yëngu-yëngu yu bari na, ay sitting ba sax marche ci biir dëkkub Matam. Responsable SUTSAS yi mujjee kon amal ab point de presse.
Dañ fi am directeur boo xam ne muy wuyoo ci turu docteur Ousmane Gueye. Depuis bi mu fi ñëwee ba léegi, 9 mois la fi jot a def. Yaakaar ne moom ay primam yi nga xam ne mu ngi tolloon ci 650 000, mu jàpp ne dafa tuuti. Alors loolu la SUTSAS ne d'accord nañ pour mu yokk ay primam, mais ni mu ko defee pour boppam na ko def pour personnel bi yépp. Donc loolu nag ñun jàpp nañ ne duñ ci tàyyi tey, duñ ci tàyyi suba. Lépp lu mu jar ci xeex bi danañ ko def. Moom moo wax ci réunion boo xam ne moom moo ko convoqué woon ci bureau le 3 décembre 2021, mu ne moom am na xaalis boo xam ne dañ ko jagleloon malade yi ñu hospitalisé Covid. Xaalis boobu dafa bañoon mu rëcc hôpital, moo tax mu jël benn facture vierge dal di ko justifier. Ñun loolu dañ koy ñaawlu. Dañuy samp laaj: xaalis boobu bu dee def na ko noonu, fan la feeñ ci biir hôpital bi? Ñun bëgg fekkente ne loolu am na, ñun ñu ngi koy laaj xaalis boobu fan la féetee ci hôpital.
Bi ñu jokkoo ak moom ci téléphone bi nag, directeur hôpital bu Ourossogui moom gisul benn njëriñ di réagir. Xanaa lum ñu xamal kay moo di moo ñooñu di syndicalistes yi bokk ci SUTSAS sax du ñu nangu wuyu convocation ndaje yu muy woote ngir ñu waxtaanee plateforme revendicative bi.
Ali Bandel, bu ñu jógee Matam doxantu ca Saloum. Foofee itam lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, coow am na fa. Secrétaire général bu CNTS moom it xam ngeen ne génnoon na di ñaawlu daal payooruk nga xam ne moom mooy weer yi, ba tax na nag nee ñu daal indi na coow ca bërëb ba, ndax joxoñ na baaraamu tuuma mairie bi nga xam ne Serigne Mboup moom lañ fa fal bees mu jiite ko, ko yore lu jëm ci wàllum jokkoo gi ca mairie ba. Moom it tontu na ne syndicaliste boobee daal la muy wax nekkul li nga xam ne moom mooy li am. Luñ ci sori dañu koy teewlu ak Pape Mbaye Diaw.
Ñu seetlu ni démb dafa am benn syndicat bu kuñ naan Abdou Ndiaye jiite, ñu toog fi tenir fi benn manifestation, am ay propos yoo xam ne jot nañ ko joxe, loo xam ne dara teguwul ci dëgg. Ku bëgg syndicat wala nga yor siège syndicat, di nga ko génne ci enceinte mairie bii. Retard bi am ci wàllu fayoor, li ko gën a causé mooy benn jumtuwaay boo xam ni moom la service financier yi di utiliser, ñu koy wax Gefiloc. Gefiloc boobu moo amoon problème, moo tax traitement salaire yi xaw a yéex. Mais ku ci nekk, képp koo xam ne ni entamé nga woon mois bi avant président Serigne di ñëw, avant le maire di ñëw, danañ la fay ndax signé nañ salaire. Kon ku wax ni dagg nañ sa salaire wala dagg nañ salaire yi ñi, amul. Le président Serigne Mboup, maire de Kaolack, et son conseil municipal kafuñu ci, réewuñu ci. Tëdd sa kër di fayeku, ñu jox la liggéey ngay fayeku, jeex na fi. Plus de 350 agents municipaux yuy émargé ci budget bi. Ñu defee pointage bi, daanaka 150 sax wala 170 sax gisoo ko. Te loolu it danañ fexe continuer liggéey, parce que am na ci ñenn ñoo xam ne émargé wuñu fi.
Doxantu ba diwaanu Mbour Géej, wax itam ci tuutànk yi ak seen nekkin, rawatina Afrique sowu jant bi ñu nekk, ndax ne ñu daal lépp 10,000 gune ak juróom ak lu teg ñi ngi dundi jafe-jafe. Ñenn ña ña nga leen yelwaan loo ca boobee lim, ñeneen ña ña nga leen di jaayloo seen bopp. Ba tax na 16 réew yi bokk ci raw amal nañu ab ndaje ci diwaanu Mbour, xool 5 at yi nu dëkkmal ci kàttanu Yàlla ana ban doxalin la ñuy teg ngir indi saafara ci boobu lee jafe-jafe. Lël ba ñu amal.
Ci diwaanu Mbour, Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Ëpp 15,000 xale fi mu ne nii ci ay jafe-jafe lañ nekk di dund, bu ñu sukkandikoo ci Réseau Afrique de l'Ouest pour la protection de l'enfant. Chiffres yi nga xam ni ñoom am nañ ko te xale yooyu bokk ci réew CEDEAO yi ak Mauritanie. Ci réew yooyu sax xale yi fu ne la ñuy dem.
Lim bi mun nañu wax ni 15 800 et quelques ci góor ñaa ëpp. Boo jëlee limu góor ñi, 100 boo jël, 55 yi ay góor lañu, ña sa des jigéen lañu. Ay xale yu ndaw lañu nag. Booy seet bu nekkee ci seeni at. Boo doon def xayma bi ci 12 at, ñu ci bëri ci boobu kii la ñu nekk.
Xale yooyu nga xam ni sax jàpp nañ ni ci ay jafe-jafe la ñu nekk, ñenn ñi ci ay yelwaan la ñuy mujj, ñeneen ñi di jaay seen bopp. Lenn nag waralu ko lu dul ñenn ci ñoom ci ay réew yi ñuy jógee mën nañu wax ni koom bariw fa.
Ñu ne dañ leen di yóbbu njàngale, ci la ñuy ñenn ñi di jaar caay-caay gi di ko dugal ci loolu ñu doon wax njàngale mi wala loolu ñu daan dénkaane. Am na tamit ay mag yu saay-saay yoo xamante ni dañuy utiliser ay xale yu jigéen di leen defloo naka sudul noonu, te ay mag ñoo leen di sàkku tamit. Donc loolu itam mag ñi la. Booy seetlu bu baax diggante dëkk yi muy amee, dëkk yu bëri yu xale yu jógee dafa ndóol nag. Donc loolu tamit mënuñ koo bañ.
Réseau Afrique de l'Ouest pour la protection des enfants, 16 réew moo ci ne fi mu ne nii ñoo nekk di amal ab lël ci Saly. Loolu rek ngir mën a amal ab tëralin ci 5 at yi ñu jëm ngir ñu mën a xeex jafe-jafe yi nga xam ni xale yi dañ koy jànkonteel.
Aywa, ñu wax ci njëgu ko ciment gi. Xam ngeen ne nguur gi jëloon na ci ay dogal weeru février bi nu génn. Lu ci maanaam nag ñi yëngatu ci mbir mi, maanaam ñi koy defar daal, nee ñu fitna ga am ca Ukraine indi na leen ay jafe-jafe ba noppi itam puntu jëlitu yi jéego amaana njëgu ciment gi mën naa yokk. Bokk na ca ñi yëkkati kàddu di ñoo xam ne Dangote la ñu nekk ak itam ñu yëngatu ci wàllum koom. Dañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Guerre ba am ca Ukraine, njeexital li daanaka buñ sàgganul dey njëg yu bëri dina yokk, dina yàq nag croissance économie yu bëri ci réew yi. Loolee di xalaatu Ibnou Sougou Fara, nekk économiste, xam-xamam màcc ci wàllu énergie.
Compagnie yu bëri daw Russie actuellement. Loolu nag dina indi problème bu mag ci prix yi. Prix yi dinañ yokk bu baax a baax a baax ndax pétrole day dugg fa nekk. Pétrole mooy indi ci électricité, pétrole day dem ci oto yi, day dem ci industrialisation, fépp lay dem ba nga xamante ne bi moom bu yokkoo ak gaz lépp day yokk pratiquement. Dëkk yi néew doole yi dinañ laal bu baax a baax a baax. Li ñu gis ci kanam nii mën na metti dal. Eh bien, bu amee loolu nag, gouvernement bi il faut mu génnee subvention yu gën a metti et loolu day pousser ci déficit budgétaire, te bu ñu waxee déficit budgétaire ñu ngi wax ci endettement bu gën a yokku.
Dëkk yu bëri seen njëg yaa ngi yokku, askan wi tàmbalee sonn. Ñu gis ne fii ci réewum Sénégal daanaka matière yu bëri de bitim réew lañu koy jëlee. Ba tax na directeur administratif financier bu usine cimenterie bu Pout nee na mën naa dem ba indi rëq-rëq ci wàllu njëgu ciment bi.
Par exemple, ñun dañuy utiliser charbon comme source d'énergie et charbon aussi dañ ko soxla pour defar ciment. Donc prix wu charbon entre fin 2020 ak 2021 presque yokk na de 140 %. Donc ça veut dire que coût yi dafa exploser. Ñu ajouté si coût fret bi, parce que amoon na charbon boo xam benn partie Russie la doon jógee, te ñëpp xam nañ ne Russie instant yi dañu am blocus, mënatuñ jaay kenn. Donc pour régler problème mu augmentation du coût yi, li ngay mën a def mooy augmenter prix wu ciment bi.
Di lu ñu taataane ci ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllu économie ak énergie ci ab tukkub nemmeeku bu ñu doon amal ci usine bi defar ciment fii ci Pout.
Cheikh Anta Diop, ciment bi ak coowal yokk geek njeexintal fitna ga am ca Ukraine, yëngatu waa ministère bi ñu dénk lu jëm ci wàllum commerce àddu nañ ci ne fi mu ne nii kenn mënta yokk njëg gi, ndax yokku njëg du da ngay xëy rek daal di yokk njëgu ciment gi, ndax dañ koo homologué, jëloon cay dogal ba noppi itam. Bu nu ko bëggee yokk faaw ñu def fi ca ndaje waxtaan ak kilifa yi. Ci noonee dañuy teewlu ki nga xam ne mooy Serigne Diaw, chef service régional bu commerce fii ci Ndakaaru. Kàddu yi mi ngi ko dénk Jaafara Ba ak Papa Fara Ñing.
Nga wax yi yokk ciment moom nekkul à l'ordre du jour, parce que aussi il faut nit ñi xam ne matière première bi nga xam ne moo am solo muy clinker bi mi ngi fii ci Sénégal te doy na sëkk. Voilà, donc te bu fekkoon ne yokk day am sax wala wàññi day am, nit ñi danañ ko xam, parce que ciment nañu xam ne prix bi dañ koo homologué. Benn société mënul jóg yokk ciment. Li ñu mën a def mooy dañuy def seen cadre de prix ni ñu ko waxee, indi seeni argument technique, daal di koy jébbal service administration bi. Service administration bi ñoo koy saytu ba pare pour xool ba xam kii li muy laaj Yokk la wala wàññi ne jaadu na wala jaaduwul, ñu soog a jël mesure. Mais fii may wax ak yow nii, prix ciment bi dañ ko homologué, benn yokk amu ci. Bis bu ne ñu ngi ciy waxtaan pour ba nga xam ne non seulement prix yi du yokk, te produit bi aussi nit ñi buñ jógee rek mën koo gis ci marché bi.
Aywa, ñu wax itam ci daaka bu Medina Gounass. Xam ngeen ne fi mu ne nii ña nga cay amal ay ñaan ak julli yee. Ñu ne daal ba mu tàmbalee ba léegi, lu jëm ci wàllum jur gi ak lanu fay lewetal, moo xam nag wala sax gàtt, ne ñu daal lim bu takku la, ba tax na sax ñu yëngatu ci wàllum ndawal geeg toppatoo gi ña nga ca bërëb ba di ko saytu bu baax. Ca Fulaadu, Abdoulaye Diallo la ñu fay fekk.
Yàpp dafa bokk ci ñam yi jullit ñi di gën a barkeelu fii ci Dakaw Medina Gounass. Bi Daka bi tàmbalee ba léegi, rendi nañu fi ay jur yu bëree bare, ci kaddu waa service élevage yi nekk fii ci Daka bi.
Depuis bi daaka bi commencé ba léegi, rey nañu fii ci nag yi lu toll si 56 nag. Mu ngi toll si kilogramme bi 9030 kilogrammes moom lay war a toll. Si bu dee si bu ñu ko xaymaa si xaalis, mu ngi si 27 millions 90 mille francs. Bu dee si wàllu xar yi ak bëy, rey nañu lu toll si 146. Si biir 146 boobu noonu, am nañ si 125 si bëy ak 21 xar. Yooyu tamit suñu xaymaa si seen kilogramme, ñu ngi toll si 1379 kilogrammes. En terme de valeur, si xaalis bi mu ngi toll si 4 millions 493 mille francs.
Mu waral ñoom ñuy amal ab contrôle ci bépp jur biñ fi rendi.
Waaw, si wàllu yàpp bi dañuy am ñaari contrôle. Contrôle bi si njëkk mooy avant ñuy rey jur bi, avant ñu koy lor, contrôle bu moo si njëkk. Contrôle boobu nag lu ko waral mooy dañ ci xool nag yi nga xamante ni dañuy jóge ko ci yeneen gox-gox yi ak yeneen régions yi ak yeneen pays yi di dugg, ñuy xool signalisation yi pour en cas de bu dee ba nga xamante ñu ngi si ñaawtu wàccu sàcc bi. Beneen bi ñu ngi si xoolaat pour ñaawlu wàllu wér-gi-yaram gi, ndax boobu amul feebar bu ñuy ragal wala déet. Boobu la ñuy njëkk a def si inspection bi. Beneen bi si topp mooy bu ñu reyee jur bi ba pare, dañuy ñëw ñu xoolaat yàpp bi ndax nit mën na ko lekk wala mënu ko lekk.
Dañuy bay tamit xel bu baax a baax ci ñii di rendi seeni gàtt feneen fu dul ci abattoir bi ñu digle.
Jot nañ si am benn si wàllu nag yi bi nga xamante ni fi ñu koy reyee bokkul ak fi nga xamante ni foofu lañ sant boucher yi ñu fay reyee. Dañ ko reyee si beneen zone, def ko comme abattage clandestin bi mu lay wax naan sàcc rey ba pare dugal ko si daaka bi. Bi ñu ko dugalee si daaka bi, mu am ñu ko signalé, ñu gis ko, jàpp jël yàpp bi.
Ngir dooleel xeex ba ca sàccum jur gi, yile agent yu service d'élevage dañuy fexe xam jur bu ne fi mu bàyyeekoo.
Abdoulaye Diallo, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax ci leneen muy Maguette Wade. Moom nag dem na këram gu mujj tey jii ci aljuma ji lañu ko jébbal boromam ca sëggu jullit yi nekk ca Pikine. Moom mi nekkoon animateur bu mag boobu ci RTS ak Télé Variété. Tey mbooloo mu takku ñoo ko gunge ci kërug dëgg ga. Ñoom ñëpp itam yëkki ay seede yu am solo jëmale ko ci ndem si yàlla soosé. Dañ ci ànd ak Habib Faye ak Modou Diop, ñoo bokkoon nañ ci ñi demoon ca rob ba.
Ci mbaaxam, tabeem, cawarteem ak ik xarañteem dundam gépp, loolee moo di Maguette Wade mi nga xamante ni itam ay ñoñom gannaaw ba ñu koy denc niki tey, kàddug seede yi la ñu yëkkati.
Ci liñ ko xamee mooy liggéey, jullite, jàpp njàmburam. Dëpp boobu ba tey kenn déggu ko. Il est parti dignement.
4 85 kon xam naa ko. Te Maguette Wade it defe naa ne Sénégal yëpp ko xam, parce que bu mosaan wax ci rajo bi ba mu génne ci télévision bi, nga xam ne Maguette Wade ngi mu nekk nit ku baax, ku jullite, di taaliba Cheikh.
Magum diine koo xam ne bëggul woon lu dul famem, bëggul woon lu dul yëfi lislaam. Ñu koy ñaanal fi mu jëm gënal ko fi mu jóge.
Suma père spirituel la, suma kilifa la, suma mentor la. Maguette, c'est un monument. Donc nit ku baax la, nit ku yéwén la, nit ku mënoon a partager la.
Bëri na ña ñëwoon gunge ko ca kërug dëgg gi, moom ma woon animateur bu RTS.
C'était un dénicheur de talent. Nit la woon boo xamee ni xale bu ndaw mën na ko yàggal fu nekk. Nit la bu am éducation, mag la bu yaru.
Bëggoon Culture gëm émission ba nga xam ne sax émission fa la mujj doon, parce que samedi bu nekk ku nekk da ngay ko télévariété pour toog seetaan quoi. Donc moo doon animé kër yi quelque part.
Koo xam ne tey jëf ji mu def ci presse bi kenn dootu ko mën a fàtte. Taxawu na culture bi, taxawu na réewam, bëgg na lu baax, ba pare am ay principe, nekk nitu jom.
Ñoom ñëpp am lañu jàpp ca moom, gunge ko.
Man la njëkk a gis ci jarbaat fu muy dem nag, man la daan yóbbu, même suy enregistré Youssou Ndour ay Savana lépp, man maay dem. Su amee lu mu fa fàtte, man la yónni, maa koy jëli. Te boobu gën naa nekk ndaw ba ay hôtel Hacienda ci ñoom Alaaji fekk yooyu yëpp la. Man soo gisee sax dañoon ma Babou Wade lañ may wooye, foo dugg Babou Wade lañ may wooye, alors que tudd ma Baaba, sant ma Wade, maa ngi tudd Njóogu Ba, mais dañoo defee ne man doomam laa, man la jur.
Ñoo màggandoo, ñoo fowandoo, ñoo bokkoon classe à l'école. Kon yaakaar naa ne kooku li ma xam ci moom ñu bari xamuñu ko ci moom. Doom ju mu am maa ko ngénte, doom ju mu am moo ko ngénte. Man moom, Papa Diop Basson ak Thierno Ndiaye.
Maguette Wade dellu Pikine, foofee lañu ko denc, muy fa mu sosoo. Sénégal ñàkkati keneen ku màgg ci taarixi réew mi. Génération yu bari, Maguette Wade gunge na leen.
Ndem si yàlla Maguette Wade, yàlla na borom bi jéggal ko bépp bàkkaar, yeesal yërmande ci moom, moom ak képp ku mu fekk barzaq ak ku ko fa fekk. Ñu jeexalee ak juróom-ñeenteelu ndaje mi àddina wërngal këpp di jagleel lu jëm ci wàllum ndox mi. Artistes yi doomi Sénégal yi taxawal nañu Festi Eau, ñu fas yéene rek waxtaan ak askan wi ci solo ndox ak lu ni mel. Les frères Guissé ñoom nag daal neenu dinañu fexe ba daal Sénégal ñu dégg ko ci ndaje moom mi di fàttali ne mi ngi am 21 jàpp 26 ci weeru mars atum 2022. Ibou Diouf ci ay leeral.
Gannaaw 15 at yoo xamante ne at bu nekk dañu doon amal li ñu duppee festival, atum ren ji nag dañuy fas yéene taxawal li ñu duppee Festi Eau, muy ab taxawaay boo xam ne dañ ci jublu rekk jëmmal lépp lu aju ci alam bi ak nees def ngir ndox mi ñu mën ko sàmm bu baax a baax.
Dañoo toog at bi sagam Sénégal moo war a recevoir ay ganaam. Gan yi dañu war a ñëw ci forum boo xam ne international la, nga xam ne mbirum ndox kese lañ ciy traité. Ñun ñu jël suñu festival bi def ko ci at bi Festi Eau. Ñun dañoo anticiper pour ñëw jàppale indi suñu loxo jàpp ci li nga xam ne président de la République mu ngi ciy jàpp.
Nees def ngir mën a sukkandiku ci musique ngir indi beneen gis-gis ci lépp loo xam ne mën na may askan wi ñu gën a xam njëriñu ndox. Loole nag dañ ko amal rek ci jamono ji nga xam ne ñu ngi waajal juróom-ñeenteelu forum mondial de l'eau bi ñuy amal fii ci Ndakaaru.
Seet lépp loo xam ne mooy gàllankoor ci par rapport ak ndox, ñu seet naka lañ koy traité, seet population naka la ñu mën a comprendre naka la ñuy gérer ndox ak naka lay population bi di mën a amee ndox.
Ay bataaxal ak i taxawaay bu yees boo xam ne rek dañ ci jaarandi ngir fàttali njëriñu ndox. Xeex boobu nag, frère Guissé dugal nañ ci seen loxo ci njàppandalu waa Forum de l'eau ak délégation bu Union européenne.
Frère Guissé yi nag yàgg nañ leen ràññee ci seen taxawaay, ci seen engagement ci wàllu environnement. Ñoo ne woon ren nag seen festival bi dañ koy tuddee Festi Eau. War cee def ay concert, war cee def ay road show, war cee def ay conférence, war cee def ay ndaje yu am solo yoo xam ne dinañ ci fësal li nga xam ne moom lañ mooy jubluwaayu forum bi.
Ñuy woyal programme bi nag, dinañ ci boole ay activités scientifiques, éducatives, citoyennes ak itam lépp lu laale cosaan ak aada. Ñu ne atum ren ji nag prix festival bi ñu ngi ko jagleel Irène Mingasson, di ambassadrice Union européenne nekk fii ci Ndakaaru, gannaaw taxawaay bi ñu am ngir sàmm alam bi.
Ibou Diouf, ñu jaajëfal ko bu baax, jaajëfale leen tamit ci seen safo ak seen kóolute. Fi la ñuy am ak yéen ci xibaar yi, di leen ñaanal guddik jàmm, di fàttali ne fii ak ay simili yu néew Léa Soukeyna Ndiaye dina fi teew ci xibaar yi ci français lay doon 20h. Bu ca noppee Binta Diallo dellu si àggale ñaareelu pàcc bu Soir d'info. Ñu fanaan jàmm.